Bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivi sur Kewel Info. Kon ni ma koy waxee rek, nee naa leen dañoo nekk ci li nga xam te ne moom mooy vacances. Saison bi li ci des bareetul, mais dinañ def lépp loo xam te ne liñ mën ak lu ñu mënul, parce que yéen nañu ko sas, mënul ñàkk. Mais Mansour, tey heure bi ma lay yee wala heure bi ma yee, ñu xool montre ban heure. Tey dafa am benn champion boo xamante ni nag dañoo passé, kon ni ma koy waxee rek, géej gi jëlaat géej ñëw ci côté Kounoune yooyu noonu quoi. Champion boo xamante ne dañuy wax nag fii lay nekk di noppaliku, champion boo xamante ni fii lay nekk di entraîner. Mu nekk koo xamante ni nag dafa am combat ci mois de novembre bi. Du ma leen wax li nga xamante ni mooy ban date la, da ngeen may topp mbokki internet yi, ndax su ma waxee combat yi mu def rek da ngeen koy xam, te damay bëgg xam nga di leen ceeñ ci suspense du grave. Aca Mansour, mbër mu mag la en tout cas, ak lu mënti xew daal ci moom lañ jëm, war a waxtaan ak moom lu doy waar. Journée Jàmbaar Production, suma PDG Mansour Ba maa ngi koy ziar, sama coordinateur assurance maa ngi koy ziar, Papa Sow. Aca ñu dem, wax naa leen mbër mi mënul ñàkk, ndax instant bi damay bañ ngeen def suspense. Mbër bi instant bi la ñuy wër, am na ñoo fi gis ma xool. Non, defe naa Mansour, waaw, non, defe naa Mansour, non, fii kenn nekk fi de. Ah, ki ko mën ak koy jéem, fii kenn nekk fi. Mansour, fii lu ne war na fi xew. Xola, ndax mi ne champion baa ngi nii may gis nag. Numéro 2 lañ seesi ci heure waxtu bi nga xam te ne ñëpp a ngi nelaw, ñëpp ñi ngi enjoy li nga xam te ne moom mooy war a ñëw si leen seen matinal teg petit déjeuner au lit yeeg yooyu. Mais Lac de Guiers mi tal, est-ce que tal na petit déjeuner au lit? Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers numéro 2, benn émission bees champion yaa ko unique rek, yaa ko tijji de. Maa ngi lay ziar.
Ñu dolli ziar maa fi. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, waaw.
Nga bàyyi Géejawaay, bàyyi Pikine, bàyyi Tëngéej, ay côté Kounoune quoi, yow looy def fii?
Liggéey rek, waaw, liggéey rek.
Ay Kounoune ko ndaam yi.
Suuf si nooy na. Suuf si nooy si laay wër.
Suuf si nooy si. Mais heure bi non, nga choisir heure bi.
Heure mooy heure bu baax bi.
Bii nii.
Waaw.
Bu ñëpp na teg.
Mooy heure bu baax bi, xam nga matinal day bëri nit quoi. Ngoon gi nii ay 5 heures day bëri nit.
Kon petit déjeuner au lit bi, kon instant bi taloo ko, ndax 4 heures du matin la.
Non, loolu moom talatuma ko moom.
Taloo ko.
Talatuma ko.
Kon boo dee looy naan, looy ndekkee nii soo ko Alif bu dee.
Ay li gars yi di ndekkee laay ndekkee rek.
Omelette wala buroog may de.
Non, mburoog ton.
Buroog ton. Aca Lac de Guiers numéro 2, ah. Ñu dund toute séance d'entraînement, damay sàcc tuuti ñu toog waxtaan ak moom. Non, bàyyi ma sàcc tuuti.
Mayu ma ko de.
Bàyyi ma sàcc tuuti.
Mayu ma ko.
Non, damay sàcc. Aca Lac, may ko mbokk internet yi.
Mayu ma la ko.
Mbokk internet yi. Jugal.
Ñaa bu ndaw. Yow laay xaar de, yaag Jackson.
Nañ waaj.
Alioune Seye 2. Li ñu rawantee bariwul, gaawal nga ñëw.
Mais kon est-ce que man duma jóg ma nekk ay place ñoom ñaar jugal mën nga ko.
Waaw.
Vas-y.
Ragaluma loolu.
Ragaloo loolu.
Man maay borom géej gi. Man maay borom géej gi, ragaluma loolu.
Yaa moom suuf si.
Man maay borom géej gi, maay borom ndox mi.
Yaa borom suuf si.
Waaw.
Aca Mansour, ñu dund toute séance d'entraînement, ñu waxtaan ak
Du ma lay may ay séance d'entraînement de. Daw daal mën naa leen ko may.
Ah, daw.
Daw mën naa leen ko may.
Waaw, kon nañ am daw.
Ay ca bokk.
Aca Mansour.
Am naa yaay ju baax, du ma tere baax jigaam ngeen wër. Jigéenu ngel waar, jigaamu ngel waar, jigaamu ngel waar. Jigaamu yaay fa baax bàyyi xaana.
Gannaaw bañ jógee géej fekk ko fa, bett ko fa. Ñoo waroon def ak moom émission bu neex, mais dañ koy continuer ci kër gi. Ñu ngi ni nag dañoo tawte, mais mënul ñàkk ci liggéey bi la nekk. Ma fier ci loolu noonu, di liggéey ba tawte ci rek, loolu ngëneel la en paix.
Waaw, mais sant Yàlla rek ma fi. Waaw, lii moom xéwal la, xéwalu Yàlla ji moom am ci mbégte rek. Waaw, ñu nekkoon di entraîner fi ñuy waaj a pare far nga yegsi. Kon donc loolu dañ ciy kontaan bu baax a baax, di ziar ñëpp, di béggee ñëpp, di baalu àq ñëpp tamit, di nuyu sama fans yëpp yëpp tout, bàyyiwuma kenn. Géejawaay bàyyiwuñu kenn, suñu fans yëpp bu ñu limee dañuy juuma, mais base bi fiiñ mi cité des enseignants fi ma dëkk, maa leen sant di leen gërëm, di leen baalu àq, di nuyu sama voisin yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Coach mu ngi ci biir kër gi, maa ngi koy béggee.
Est-ce que duñ jël 16 waxtaanee ko nii, dafa mel dina neex de.
Instant bii nii fii mii maa fi bàyyi ma dugg ci biir. La ma daj ci géej gi dama cee doyul sëkk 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 ndax dafa tar.
Aja Mansour, ñu dugg ci biir. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee di leen ziaraat, ñu fekk ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers fii si géej, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy combat am ak Siteu. Mu nekk journée Jàmbaar Production, mu nekk combat boo xamante ni mi ngi war a am le 19 novembre. Mu nekk combat boo xamante ni nag mën nañu wax ni bokk na ci combat yu mag yi nga xamante ni ñoom ñooy tujji saison bi. Mu nekk journée boo xamante ni waa Jàmbaar Production ñoom ñoo ko tëgg. Di ci nuyu nag bu baax a baax suma PDG ki nga xamante ni moom mooy Mansour Ba, sama lonko, suma xarit, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla yëpp mottali lépp ci barke yonent bi. Di nuyu ki nga xamante ni moom mooy assurance, suma coordinateur Papa Sow. Gannaaw ci loolu nag, le 8 day ñëw ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Zoss. Lac de Guiers numéro 2, ñu bëggoon na wax dëgg Yàlla nag indil leen ay entraînement yu intense yi muy def, mais nag li ñuy wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, mais ak lu mënti xew rek, kon li may wax rek, ndox mi xéewal la, te tamit liggéey boo ci nekkee moom da ngay xaar lépp, comme que di sama sëriñ di wax rek, mission bi taw bi day def mission bi, kon ñun nañ def si suñu mission. Di ko nuyu bu baax a baax muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Lac de Guiers numéro 2, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay maa fi, di nuyu képp ku seetaan site bi, di nuyu axlu làmb, di baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Màggal Tuubaa bi ñu génn ni, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Seydina Mohamed. Di masalu ñi fi génn àdduna, di leen jaale seeni mbokk, di ñaan leen, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm taxare leen àjjana. Ñun bu ñu sañoon képp ku dem màggal Tuubaa rek da ngay dem ci jàmm, ñibbi ci jàmm, ndaxte borom bés bi moo toll noonu. Kon donc ñu ngi ñaanal képp koo xamante dem nga màggali, lépp loo fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Mohamed. Di ziar bu baax a baax a baax waa Géejawaay, maa ngi leen di ziar, di leen bégg bu baax a baax, di nuyu waa Fiñmic, waa cité des enseignants fi ma dëkk, di nuyu tamit waa Géejawaay bu baax a baax a baax, waaw, waa Baxdaat, waa Guy ga, yaa ngi dégg, waa Gunaas, bàyyiwuma fenn, surtout waa Gunaas. Di jël nuyoo bi di ko toq ci ñu père, suñu grand, suñu xaritu xol Pam Ñinga, di wax waa Gunaas ñu ngi woo ñëpp ci bés bi, bàyyiwuñu kenn. Waaw, di nuyu waa cité bi nag, di jël nuyoo bi tam di ko toog sama loxo papa Pen, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci biir cité bi. Nañ ma baal àq tamit bu baax a baax, ndaxte coono ñëwati na, doo xam ku feebar, doo xam ku feebarul. Kon donc maa ngi leen di jéggalu ñoom ñëpp ci bruit bi nga xam ne maa ngi koy def ci biir cité bi ak ci biir géej, waaye maa ngi baalu àq ñëpp, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu waa jàkka ji, sama papa yi fa nekk ñoom ñëpp, buñ ma rombee fii dañaa ma la dëggeen, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal sama papa yi nga xam ne ñoo ngi may ñaanal, sama yaay yi, di suyu sama maman XFM, di leen nuyu bu baax a baax, sama yaay yi fi nekk ñëpp ci cité bi, di nuyu vieux ak sama doomu ndey, sama xarit bàcc. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm bu baax a baax a baax.
Lac de Guiers, su combat ñëw na le 19 novembre incha Allah. Lac de Guiers, date bi bett na ko wala bett ko? Ndax gis nañ ni à chaque fois Lac de Guiers ni gars yi di entraîner, ñii dañuy dem ci naaj yi, ñii di entraîner ngoon, mais lan moo tax ngay choisir Heure 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin?
Waaw, maa fi du dara nag, ah, parce que tey xam nga géej gi des fois day bëri nit, yaa ngi dégg, te lépp looy def da nga ciy boole fulla ak fayda. Man nag du ma wax du ma dem ay 5 heures, dinaa dem ay 5 heures, mais am na yenn liggéey yoo xam ne boo koy liggéey, boo bañee ku la déranger pour nga concentré wu ci, da ngay jóg benn heure bi. Moo tax may préfère di dugg guddi ji pour mën a liggéey liggéey yi ma bëgg, ma koy mën a liggéey guddi gi. Waaw, loolu kese la, mais du dara nag. Mais man damay dugg ay 5 heures dem entraînement ji comme samay morom yëpp nu ñuy def. Mais li ma bëgg rek moom mooy li ma bëgg am, il faut que ma jóg benn heure bi pour mën ko am.
Heure bi lan lay def, lan ngay soxla, lan ngay am?
Waa, intensité bi ak rapidité bi, yooyu yëpp dama koy soxla, parce que booy liggéey nii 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 te amoo loolu, amul benn sens. Waaw, loolu la quoi, moo tax ma ciy jóg ni heure bi quoi, loolu la.
Ci côté date bi, le 19, ñii ne dafa teel. Lac de Guiers, date bi bett na ko wala date bi baax na?
Man bu nekkoon benn weer sax moo ci des wala 2 semaines sax bëgg naa. Waaw, parce que Yàlla def na ne sant Yàlla, ñun combat moom du ñu nekk di xaar ay date ak yooyu. Ñun date ñàkk date yëpp day fekk ñuy liggéey. Te boo jëm ci xare moom, defe naa ne doo yor paaka naan yaa ngi dem xare ji. Ay armes yu wër nga yor pour mën a dem xare. Armes yooyu nag mooy lan? Mooy liggéey yu metti, liggéey liggéey yu metti ba mu wër na yow booy dem yóbbaale nga ay armes yu wóor. Loolu la.
Lac de Guiers ñaata at la toog bëriwul?
Ndax ñaata at laa toog bëriwu ma? Comme na saison bi passé nii.
Saison bii rek nga bëriwul.
Waaw, laa bëriwul, waaw.
Un an.
Waaw.
Nga toog bëriwul.
Waaw.
Un an yooyu noonu Lac de Guiers lan la ci def? Ndax gis nañ ne mi ngi entraîné ay booyam, mais un an yooyu noonu amul dara lu mu empêché ci li nga xamante ne moom mooy ci côté entraînement wala ci côté le fait que morom bi bëriwul.
Waaw, mais sant Yàlla, xam nga Yàlla bu tuddee ne doo bëri ci année boobu, doo ci bëre. Mais comme samay rakk ñu ngi ciy bëre, ñu ngi ciy am ndam, ma ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que ñoom tam dama leen di jàppale, parce que munu ma ne rek du ma bëree, yaa ngi dégg, damay toog du ma jàppale kenn. Mais su ma amul combat damay tourné waat ci samay rakk, yaa ngi dégg, ku ma ko ci wax ma ñëw jàppale la, def li nga xam ne moom laa mën, ñaan ci Yàlla, Yàlla may la ndam. Waaw, ñun nag bu ñu amee combat, ah, ñu def li nga xam moo ñu war rek ñun tamit. Mais bu ñu amul combat moom, sincèrement suñu rakk la ñuy gëstu. Waaw, parce que ñoom ñoo fi ñëw toogaat ëllëg. Mbir mi loolu la.
Lac de Guiers 2 am ñeneen ñu waroon a bëreel, am feneen fu ñu ko doon xaar, mu jël Siteu. Lan moo tax Lac de Guiers jël Siteu? Xaalis moo ko boole ak moom, ci côté palmarès la, wala dafa amul ñu mën a bëreel?
Waaw, xam nga say morom bu ñu lay daw doo ci mën dara, loolu mënoo ci dara. Te Siteu nekk na rakk joo xamante ne rakk jox mag cër la, parce que ci ay communication boo ko seetaanee rek du la manque mukk de respect. Te ñun bañ ci tollee dañoo jox suñuy mag, suñuy pap respect ba ñu am xolu yëkkatu may ñu sens. Kon donc bu ñu gisee xale bi mel ni comme Siteu mu doxalee noonu, ah, ñun tam dañ koy yëkkati may ko sens bi rek, loolu rek la. Waaw, dépassé wuñu benn boor nag. Waaw, dépassé wuñu benn boor. Làmb nag ci biir géew gi mën nañ def lu ñu neex parce que làmb la ñu wax. Mais en dehors de làmb, boo xoolee bu combat bi taxawee ba léegi, déggoo ko mukk fu mu waxee Lac de Guiers lu ñaaw. Yaa ngi dégg, suñu mag la, yaa ngi def na fi lu nekk te duma ko manque respect. Kon donc loolu noonu dafa nekk loo xamante ne tey dafa neex ci xol moom, moo tax ma am xolu may ko sens. Waaw.
Ci cadre xaalis.
Non, ñun kiiwuñu ñu sax, du palmarès moo ñu boole ma ak moom. Yaa ngi dégg, du dara. Man maa am xolu may ko sens parce que lam ma wan la, lam ma wan, yarga ma wan. Est-ce que mës ngeen ko gis fu mu dépassé Lac de Guiers 2?
Pour l'instant, ndax face to face amagul.
Waaw, ba tey nañu xaar rek. Yaa man, waaw, non, t'inquiète, xam naa ne booy yi ñoom xam la tarkindaay moom, c'est normal ñu doxalee noonu ñoom ñëpp, parce que seen mbër lañu indi, il faut ñu xumbal def li ñuy def, loolu rek la.
Tey Siteu dañ koo laaj ne ko pour daan Lac de Guiers lan la lay apporter, mu ne ku daan Lac de Guiers mën na nga wax sax nekk nga roi des arènes, ndax ay defetam bariwul. Loolu tey boo déggee loolu Siteu wax ko.
Waaw, rafetlu ko rek, raq bu ñàkk ki ñaan la rek. Yaa ngi ne raq bu ñàkk ki ñaan la. Te.
Te mënoon na waxee neneen, mais dañ ko laaj ne ci daan Lac de Guiers 2, mel ni ku jël roi des arènes, xaw ma la loolu moo ko dàqal. Mais Lac de Guiers kaful réewul de. Non, man kaf du ma kaf sax, du ma fo. Man bés bu ma mënti jël ak noo mënti mel. Maa ngi ko seetaan mu ne Lac de Guiers bu ma xeebee ma laq laq la laq daay. Waaw, ma la xam Lac de Guiers bu ma xeebee ma laq daayam. Dommage, dafa fekk mbër bi nga xamante ne moom du xeeb mbër. Waaw, man moom du ma xeeb mbër, t'inquiète même pas, loolu moom na ci xelam dal.
Neen day jëflante ak yow.
Waaw, c'est normal, sañ naa bañ a jëflante ak man. Ñu jox ko avance, jox ma avance. Non, day jëf, dina jëflante ak man. Non, loolu moom même bu moom sax xam na dina jëflante ak man.
Dina jëflante ak Siteu.
Kan moom? Waaw, loolu dañuy bàyyi ba ñu yegg ci géew, yegg guñ ci fu mu ne nii. Waaw, parce que mënu ma ko wax loo xamante ne maanaam luy xajamal sama diggante man ak moom la, parce que am naa loo xamante ne rusee naa ko tuuti sama diggante ndax cër gam ma jox la.
Tarkindaa yi joxoon ay waay Siteu noo ko bëgg instant bii.
Non, dugguñu ci cadre tak tarkindaay. Ñooñu ay supporters lañ. Mais man ndey mbi gi laay waxal. Cër gam ma jox foofu laay waxee. Supporter nag c'est normal, c'est normal ñu xumbal wax lu leen neex. Yaa ngi dégg, mais mënuñoo wax wax ba dugg ci biir géew gi. Kana kana fay dugg? Kon jeex na. Kon donc ñoom nañ leen bàyyi li ñu moom. C'est normal ñu ànd ak seen mbër, yuuxu, xumbal, wax lu leen neex, waaw.
Mais tey ñu jël lépp jox la ko, ah, bañ naan Siteu, ñi ko dégg sax ci waxam mu ne ñu bari dañ naan Siteu fan lay jaar Lac de Guiers. Le fait que tey ñu jël lépp, favori bi lépp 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 jox ko Lac de Guiers te ndax Siteu mosul bëri adversaire bu mën bu toll ni Lac de Guiers, est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, xam nga tey nit ñi bu ñuy wax, xam nga fu ñuy waxee fan la Lac de Guiers moo ko jiitu ci làmb, Lac de Guiers moo ko gën a bëri ay grand combat yu mag, ay combat choc yu mag. Nit ñi foofu la ñuy waxee, yaa ngi dégg. Mais man am na yoo xamante man bëgguma sax ku may def favori. Man sama àdduna li ma gën a ragal moom mooy ku ma def favori. Waaw, man nee ma yaay tokaar bi rek ma wan la may kan.
Ci say côté entraînement, Lac de Guiers lan la war a mën a imposer ki nga xamante ne moom mooy Siteu? Ndax li gars yi wax ak lu mënti xew, Lac de Guiers bis buy daan Siteu daf ko war daan avec la manière, waaye waru koo cos.
Non, foofu moom mënu ma fa sori. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ay ni ma koy daanee, ni ma ko dul daanee, loolu lépp ay détails la. Yàlla moo yor ndam, Yàlla ñu Yàlla bés boobu may ndam lu rëy rëy rëy.
Mais lan lañu mën a xaar nga imposer ko li nga ki nga xamante moom mooy Siteu? Parce que si say dernier combat dañuy gis ni Lac de Guiers 2 ñu bari ne dafa mel ni comme si Siteu que ni dafay war a daan, mais day sóoraale ba gars yi naan dafa xaw a sax ragal, ñenn ñi naan ay combat am neexul.
Waaw, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo xamul Lac de Guiers 2 rek. Maa fi ma wax la benn affaire. Gis nga combat ñaar nit ñoo koy def. Sama combat bi mujj bi passé ni lépp man maa ko def ci nit ñi bu ñu yoree bët di xool. Mais am na loo xam ne boo ko dikkee ci biir làmb, bëgguma sax di ñëwaat ci détails yi. Yàlla def na ne ñëw nañ, bëri nañ, ñañ xoolaat yi di nekkaat suñu kanam. Loolu mooy importance bi. Waaw, loolu kese la, ñu xaaraat yi di ñëw suñu kanam daal, waaw.
Lac de Guiers, vie sociale ak waa Géejawaay, gis nañu fan yi Géejawaay yëngu na. Lac de Guiers mi ngi toog ci ruqam, toog jàpp ñàmburam, kenn dégg ko mu wax. Est-ce que tey Lac de Guiers guute bi Géejawaay nekk mën na leen cee génne ci kombaam ak Siteu?
Waaw, Géejawaay moom suñu Géejawaay la, ñun ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk Géejawaay. Wax yi fi am nag, lépp loo gis waxtaan la. Suñuy rakk ñoo fi nekk, nañuy waxtaan ak ñoom, xam ne àdduna amul solo, dañuy jox seeni mag cër, parce que ñun bañ ciy toll dañoo joxoon suñuy mag cër. Yaa ngi dégg, ñoom tamit dañuy jox seeni mag cër. Ak lu mënti am rek, nañu gëmm tëxlu, xam ne ñoom ñoo bëgg a yegg ci kaw. Nit boo bëggee yegg ci kaw da ngay gumba tëxlu lu bari, moytu réseaux sociaux yi. Loolu kese la di wax samay rakk yi. Ah, ñun dañ leen bëgg, dañ leen fonk. Man dama leen bëgg, dama leen fonk. Amul kenn koo xamante ne dama koy tànqamlu ci côté entraînement laa la wax de, du am. Parce que dafa fekk loo xamante ne sama amour la, nga fekk ma si, nga wax ma. Boo ma waxee nag dinaa la jàppale ci lépp. Yaa ngi dégg. Mais nag suñuy rakk nag ñoom ñëpp, képp kuy waxati na xalaat bés dina ñëw, wax gi dina sedd. Est-ce que di nga jàkkaarloog nit kooku di ko xool?
Àdduna amul solo. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun seeni mag lañ. Waaw, ñoom nañ gën a góorgóorlu rek, xam na àdduna amul solo. Ñoom ñëpp, tant qu'ils sont, ku ci am combat, yal na la Yàlla may ndam. Ñu ci amul combat nag, Yàlla may leen combat, defal leen ci ndam.
Est-ce que kon tey Lac de Guiers, gis nañ ni Balla Gaye dafa bëri daanu, depuis loolu bëriwul. Guy gi amul combat, Sa Thiès bëri woon na fi ay combat bu am coow diggante moom ak Siteu, mais daaw la woon. Ren su ma juumul, Lac de Guiers ci mbëri mag yi moo fi njëkk génn pour war a bëri. Lan lañ mën a xaar ci moom ci combat am ak Siteu, ci préparation benn Balla Gaye, Guy gi, Sa Thiès, li ngeen xamante ni yéen ko daan def, gars yi ne lu bari dañ koo namm? Est-ce que tey mën nañ koo xaar ci côté Lac de Guiers 2?
Waaw, mais xam nga Lac de Guiers 2 am na loo xamante ne mënu ci sori. Ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay nit lañ. Lac de Guiers tëjalul kenn buntu de. Lac de Guiers 2, te ñoom xam nañ loolu sax bu baax. Porte bi moom ubbil naa ko ñëpp. Ñun ñoo bokk Géejawaay. Bu fekkee li ñuy woote dëgg la ci ñun, yaa ngi dégg, dañ leen xàccandoo, dóorandoo rek. Te lépp lu ñuy def nañ ko dafa xol bu rafet. Xol dafa am importance ci doomu aadama. Faut pas que ñu ne dañuy dem ni pour gis ma. Déedéet, loolu du àdduna. Lépp looy def na la wóor ne ni nit kooku nga xam moom bés bi na nga ko gën a bëgg rek te Yàlla tax. Waaw, ñoom nag samay nit lañ. Balla am na combat, moo ko ma seen, yaa ngi dégg. Guy gi amagul combat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko combat. Balla Gaye ci li mu jëm, Yàlla may ko ci ndam. Waaw, yaa ngi dégg, mu ngi ci, mais Yàlla na ko Yàlla dooleel ci lépp lu muy yëngatu. Waaw, Sa Thiès tamit waxi noppi, amagul combat, Yàlla na ko Yàlla may combat, mu am ci ndam. Sama doom day, sama xaritu xol, mooy borom number two bi, Alioune Seye 2, moom tamit am na combat. Barki Seydina wax, boo tarxisee fii ba sa ndong li tegu ci suuf, di nga xam ne lépp dëgg la. Dinaa la rëy ba géej waay ceyti mi, yaa ngi dégg. Alioune Seye 2 sama doom day am na combat moom tamit, moom Modou Anta. Moom bosam ñëw na de. Doom day Alioune Seye 2, sa combat ñëw na de. Waaw, ñu ngi koy ñaanal tam, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu wér.
Kon combat bi mën nañoo xaar Lac de Guiers bu bees tàkk boo xamante ne tey li gars yi doon wax, Lac de Guiers combat bi si lañ koy jàppee, si lañ koy bàyyee, ndax ak lu mënti xew war naa mën a wanewaat boppam, wan ni carrément mbër laa. Ndax dañ ne Lac de Guiers am na gabarit bi, macha Allah, mën na bëre, mais Lac de Guiers ba woon bi daan attaqué, di koñe, di gañe, gisatuñ ko ci Lac de Guiers. Bañ defet nag moo ko xaw a yóbbee lii.
Waaw, mais su ma ko deful, ñoom keneen ki def ko. Lu tax lu ñu wax rek ñu ne Lac de Guiers wala ñaari nit ñoom ñooy bëre, wala du ñaari nit ñooy bëre? Bu Lac de Guiers deful, keneen ki def. Man li ma war ci sama diggante ak sama adversaire, dinaa ko def ba mu jeex tàkk. Du ma ci wane ñàkk jom, kenn du ma dàq ji ba ma daw. Du am. Dinaa ñëw wane fulla ak fayda ak jom. Lu ma Yàlla jox nag, ma jël ko yóbbu ko, xam ne moom laa yelloo. Mais bésu làmb ji, bu ma summee ko, dinañ xam ne Lac de Guiers 2 pare na. Parce que sëñ Babacar, su ma summee ko rek ngeen xam ne pare na. Ñëw ma pour fo de, kafuma, foowu ma, réew ma. Lu leer laa wax.
Lac de Guiers 2 am na sens interdit ci écurie Guédiawaye yi, ku ci mel ne école de lutte Balla Gaye, école de lutte Mor Fadam ak yeneen écurie yi. Est-ce que Lac de Guiers am na ci sens interdit?
Non, ama ci sens interdit. Ñoom ñëpp samay rakk lañ. Su ma bëggee dem dem, su ma bëggee dem fee tam dem foofu. Écurie Père Mor Fadam, écurie Baye Balla, écurie yëpp la am kii, la am accès. Yaa ngi dégg, mais dafa fekk ne samay rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sama écurie Waalo, ñoom dañuy am combat. Yaa ngi dégg, mënu ma leen wan ginnaaw. Yaa ngi dégg, te duma leen mës a wan ginnaaw nag. Waaw, sama rakk yi nekk Géejawaay.
Beneen bi ñu ne Lac de Guiers biñ daan gis mu daan daan di tegle ay li nga xamante ne moom mooy victoire, ñu gis Lac de Guiers boobu mag waale yépp dañ ko daan wër, daan ànd ak moom, nga xam ne ñii ay mag accompagner nañ ko. Mais am na yenn combat yoo xamante ni gisatuñu benn mag Waalo yoo xamante ni ñi ngi accompagner Lac de Guiers. Am na nijaayam bu mu daan àndal, gisatuñ ko, mooy seen nijaay boobu noonu, gisatuñ ko, gisatuñu ay mag yuy encadré Lac de Guiers. Est-ce que tamit loolu psychologiquement amul dara lu mu manqué ci Lac de Guiers, ndax le fait que ngay bëri ànd ak benn mag, est-ce que loolu tamit amul lu mu empêché tuuti?
Waaw, mais man mag yaa ngi ñëw de. Père Ali mu ngi fi. Père Ali léegi Yàlla dafa def na feebar, léegi mag la. Tey sama kilifa Ron, maa ngi koy nuyu, coach, ni ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko xolum muñ. Yaa ngi dégg, am na mambu suñu kilifa la, mu ngi fa tamit. Yaa ngi dégg, tey sama combat bi ma jëm ni, maa ngi ciy woo mag Waalo yëpp tamit.
Sama papa yi nekk Waalo yëpp, ñëpp ñëpp, ancien gloire yi Waalo yëpp, maa ngi woo ñëpp sama bés bi. Parce que man mën naa ne drapeau Waalo maa ko yor, flambeau Waalo maa ko yor, te noonu laa ciy tiitaroo ba xëy dee. Parce que ndénkaane dafa fort. Ndénkaane dafa jóge ci loxo kan? Ci loxo Lac de Guiers 1, jóge foofu, jóge foofu. Noonu gëj naa dégg nag. Jóge foofu, waaw, Thomas, waaw, xaw na nga dégg tuuti rek. Yaa ngi dégg? Ma jóge foofu, mu dem ci loxo kan? Abdou Diouf. Ma konne sama tarbiwu. Maa ngi nuyu wàlla grand Abdou Diouf bu baax a baax a baax. Mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk kiñaan. Yaa ngi dégg? Ma tarbiwu, dama tarbiwu nag maa fi. Wallahi, igir Waalo bokk naa ci ñu tarbiwu dëgg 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 dëgg, ba Yàlla def tey ma yor drapeau bi. Te ni ñu nekkee ñun nii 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 yor drapeau bi, ñun tam dañuy puus suñuy rakk ñëw. Am na ñuy ñëw nag, jaru may citer seeni tur, mais am na ñuy ñëw, ñu yaakaar ci ñoom. Yal na Yàlla guddal seen fan, suñuy yaakaar bañ a tas. Waaw, ci biir magu Waalo yooyu nag, dafa am koo xam dafa ma ñor dëgg dëgg dëgg, muy Père Diaw. Xam nga sam papa Diaw, ñun dañ ko ameel àq. Waxuma man Lac de Guiers 2 de, ñun mbëru Géejawaay laa la wax, ñun ñëpp, tant qu'ils sont, ñun ñëpp dañ ko ameel àq. Moo tax mooy li may faral di wax rek, nañu baal àq, parce que moom mooy suñu kilifa. Ñun bu ñu dalee ci kawam, ñun ñooy gaañu, moom mu dalee suñu kon, ñun ñooy gaañu. Kon donc ñu dañ ko war a delluwaat cër bi. Nañu baal àq baax a baax a baax. Maa ngi koy wax ci noowu mbëri yëpp. Sonal nañ ko, mosuñu ko jox crédit, moom mooy yëkkati portable am di woote, di dugg fu nekk. Père Diaw, nga baal ñu àq baax a baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan. Man Lac de Guiers 2 maa ngi la koy ñaanal. Waxuma ko ndax dara nag, waxuma ko ndax bés bi ma am moom moo tax ma koy wax ni pour bëgg lu ko neex, déedéet. Man du ma genre boobu, mais dama ne nit bu defee lu baax, wax ko te Yàlla rek tax. Père Diaw, ñun amuñu fayam. Ku taxaw Géejawaay na am nga fayu Père Diaw, waxulu am amul. Muy man ak keneen ak keneen ak keneen laa wax, amul kenn ku am fayam. Kon nañ ko delluwaat cër gi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Du lu may wax, dama la koy waxaat ak en haute voix. Waxuma ndax li ma am bés moom moo tax may wax lu yi nii ci moom. Yàgg naa wax ci moom, yaa ngi dégg, te amaguma combat. Kon donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu baal ñu àq bu baax a baax a baax. Ah, man Lac de Guiers 2, maa ngi lay baalu àq, di la ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokku la ci barki Seydina Mohamed.
Lac de Guiers, durant ba mu bëree ba tey, ci combat yi mu jógee, ban combat moo ko ci gën a marqué, ban combat moo ko ci dàkkal?
Ban combat moom ci dàqal? Maa fi combat yëpp neex na.
Mais am na bu gën a neex?
Man chaque jour dama koy wax, Babacar Diallo moom gën a neex. Maa ngi koy nuyu en passage, Babacar Diallo, Babacar bu Faas bokk. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla guddal fanam, sama jàmbaar jooju. Moom laa fi bëreel combat bu metti, combat bu metti sax. Ah, ba ma am ci gaañu gaañu, continuer di ci bëreeg moom. Boobu laa yëg ne gaañu naa dëgg, ba pare continuer di ci bëreeg moom. Moo tax combat boobu dafa metti woon. Dama demoon ba gis ne man mii tey góor Yàlla dëgg moom mooy taxaw nii affronté ma, muy Babacar bu Faas.
Lac de Guiers, ban combat am la bëree bu ko tamit gën a marqué, boo xam te ne dund na ci li nga xam te ne moom mooy injustice ci arène bi, loolu dund nga ko?
Mais loolu duñ ci wax nag. Waaw, mais waaw, da nga koy dund. Lamb moo tëddee noonu, di nga dund lu ay dund yoo xamante ne maanaam injustice moom fépp la. Da ngay dem ba ci biir nga gis ne affaire yi moom tar na, nga xam ne lii nii jaarul yoon. Yaa ngi des fois nga wax waxee xol, fekk demeewul noonu. Waaw, waaye daal Yàlla baax na, comme jàll na ci jàmm rek, ñu xool nekk suñu kanam quoi, waaw.
Lac de Guiers, relation ak waa Guédiawaye, ndax gis nañ ni nekk na mbër boo xamante ne moo ci gën a néew défaite, mais ci côté mobilisation gis nañ ñu bari dañuy critiquer Lac de Guiers, ne lan mooy problème am ak ay supporters wala lan mooy problème ak waa Guédiawaye ba Lac de Guiers su amee combat ak lu mënti xew, li gaa yi war a mobiliser, Lac de Guiers du ko mobiliser, lu xew?
Non, aw ma problème ak kenn, aw ma problème ak waa Guédiawaye. Ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay nit lañ, samay soppe lañ, samay frère lañ. Dafa fekk na man doo dem ci promoteur mu ko ba nga dégg na Lac de Guiers ay billets moom jënd ko. Waay, maa ngi nuyu sam papa Mame Boye Diao.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Dégg naa depuis
Mame Boye Diao, li muy def ci man, autorité gaaw kaa def ci man de. Sama pël boobu Mame Boye Diao, di nuyu waale suñu mama, suñu yaay mama, di nuyu seex yi, di nuyu Badou tamit, Badou Diao sama copain, borom nopp yu xonq yi. Badou maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Gis nga bu may wax ci Mame Boye Diao fii la ñuy fanaan. Gis nga moom laa lay wax nii, gis nga Mame Boye day dafa ma jëndal xaaju stade bi. Loolu promoteur yi ñoom xam nañ ci dara. Mame Boye Diao day jënd ay billets yu bari ñu jox ko, mais dafa fekk ne boo joxee pour mayee billet, dafa am ñoo xam dañuy jëlaat billet yi dem di jaayaat, dañuy jël billet yi dem jaayaat ko, du ñu dem stade parce que dëkk bi daa dëgër maa fi. Moo tax koo ci may billet day jëlaat billet bi, billet bu xoolee mu nekk billet bu 5000 da ko dem jaay ay kenn. Waaw, te loolu day rey mbër, loolu day rey mbër. Bu ñu la mayee billet demal, comme may nañ la, bu la wóoree noo dem rek jara garaawul, jaru ngay jël billet bi nga bàyyi ñi nga xam bëgg nañ dem ñu dem. Parce que loolu dañ naan mbër ma amul supporter, fekk mbër ma am na supporter, mbër ma am na supporter bu doy. Mais dafa am ñoo xamante ne dañuy jël, par exemple ñu ñëw ne la am naa fee trois quarts, am naa fële quatre quarts, nga dem ba ñu won la quart, ñu jox la billet yi nga jaar dem jaayi billet yi. Loolu dafa métti. Des fois da ngay gis da ngay jël benn deux blocs jox ko nit pour mu dem joxe ay nitam, mu dem stade di ko jaay, nga romb fa gis ko muy jaay billet yi. Loolu du ñu mën a xam ndax am mbër ma am na supporter wala déet. Waaye nii nag maa ngi ciy woo ñëpp, maa ngi ciy woo waa Géejawaay yëpp, di ci woo waa Baxdaat, waa Guy ga, waa Gunaas, waa Géejawaay, waa Grand Yoff tamit maa ngi leen di woo ci combat bi. Sama doom nday Xalifa, ay supporter am ñoom ñëpp nee nañ daal pare nañ daal pour ñëw gunge ñu ci bés bi. Xam nga loolu tam dafa neex ci xol. Waa Grand Yoff xool leen fu ñu toll ak Géejawaay fu mu toll, ñoom ñëpp ñu ne pare nañ pour jàppale ci mbër seen doom ndey Xalifa pour soutenir ko pour mu ñëw jàppale Lac de Guiers 2. Loolu mu ci am mbégte bu baax a baax.
Waaw. Dañ naan Lac de Guiers est-ce que nekkul ay combat am ni muy dem déroulé moo tax gars yi commencé toog, ak tamit ci côté li nga xamante ne moom mooy tey dugg ci gars yi waxtaan, ndax dañ daan gis la paix en Casamance bi ngeen doon def yow ak Balla Gaye, daan dem Casamance ay Gambie et tout, ñu bari dañ dafa xaw a feeñ ba ngeen demee ba dematoo leen, ndax dañuy gis seen supporter dañ daan jóge Casamance, ñu di jóge Gambie, ñu di jóge Kolda, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais tamit est-ce que loolu tamit amul dara lu mu xaw a rey tuuti ci supporter?
Non, maa fi gars yi ñu ngi ñëw, supporter yi nekk Gambie, yi nekk Casamance am na ñuy ñëw, mais dëkk bi moo metti. Xam nga la jamono gële ak bii nii, xool dëkk bi nu mel dafa am différence quoi. Yaa ngi dégg léegi xoolal boo ndee gars yi nga luwe leen ay ñaari kaar wala ñetti kaar, xam nga ñoom ñu jël seen xaay cotisé, am na ñoo xam seen loxo jotul ginnaaw, dafa métti daal. Mbir mi noonu la fa demee, mais gars yi ñu ngi ñëw, même bu dee benn sax mu ngi ñëw sax, loolu honneur la ci ñun. Wane na am na benn doomu Casamance wala am na benn doomu Gambien boo xamante ne ñëw na pour soutenir Lac de Guiers 2. Man am na fans yu nekk Gambie, am ñu nekk Casamance, am ñu nekk Sédhiou, Kolda, yaa ngi dégg Guinée, fu nekk la am ay fans fu nekk.
Siteu lan nga koy wax ndax combat bi ñëw na? Siteu ak lu mënti xew bëri na ak ñi nga xamante ni ay moroomam, bëre ay magam, te combat yi mu bëre wala jël yi mu daan bokkul. Te Siteu comme li mu wax gëm-gëmam lay amee, te moom gëm na ni ba tey nii ñu wax day daan Lac de Guiers 2, te Siteu am na gëm-gëm. Est-ce que tey sa combat ak Siteu, Lac de Guiers 2 dañ daan dees ñu ne Lac de Guiers défenseur la, Lac de Guiers day toog xaar ba am, est-ce que tey sa combat ak Siteu mën nañoo xaar Lac de Guiers wedd tuuma? Wedd tuuma mooy tey nga dox ci kaw Siteu bëree kon ni nga daan bëree, est-ce que loolu mën nañ koo xaar ci Lac de Guiers?
Waaw, maa fi du lépp la ñuy wax nag. Xam nga gars yi dañuy xaar ñu ne Lac de Guiers day dox ci kawam. Yaa ngi dégg, dañ naan Lac de Guiers, dañuy xaar Lac de Guiers pour Lac de Guiers dox ci kaw Siteu, wala ay Lac de Guiers day xaar. Yooyu yëpp ay détails la. Di le 19 la ñu wax, nañ bàyyi ba le 19. Waaw, le 19 yàggatul, yàlla nañu yàlla may wér ak gudd fan. Xam nga mooy li ma la wax rek, mënuma taxaw di crasse Siteu parce que def ma lu ma koy crassé. Man leen laa seq ak moom mooy contrat. Contrat bi nag fan la yem ci biir géew gi ma ak moom. Contrat la boo xamante ne sama digg ak moom ci biir géew gi la.
Mais non, ci biti moom loolu nañ ko bàyyi ak supporter, garaawul, coow di jëpp 11 heures. Mais maa fi bu ma duggee di nga xam ne Lac de Guiers dugg si na de, di nga xam ne Lac de Guiers de bés bi ñor na ko trop. Sur tous les plans. Xaayaan dégg séeréer, sur tous les plans. Maa fi du ma bàyyi benn côté. Côté bu mu mënta yaakaar rek maa ko fay gën a bëgg. Déggoo ma de, déggoo ma ne.
Bu demee gauche.
Ma ne da nga may déglu ak xel. Dama ne la côté bu mu mënta yaakaar dinaa ko gën a bëgg côté boobu. Junj nag doy na borom xel. Côté bu mu gën a bëgg rek ne jàpp na man bëgg naa ko foofu tamit. Muy ci côté entraînement, ci côté côté, ci côté côté, ci côté côté.
Du gaaga sax.
Non, xam naa ne moom boo bokkul. Non, kooku di nante. Waa, gis nga.
Tarkindaa yi ku jël seen avance da ngay sonn.
Waaw, mais noonu la, noonu la, c'est normal.